Travail équipe Siteu ak mbër yi, Siteu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeen ñaaleem tey.
Parce que man Yàlla laa def, man dama nekk xale teel a bëre arène.
Ablaye Ndiaye, Siteu bu Rio lii la indi, moom moo def lii. Ablaye Ndiaye, xoolal waa Rio ni ñëwee. Waaw waaw, ah, foofu mooy dëkku ama neex ngeen ne mama yaa nuyu naa la, ana Gamou Gueye, foofu la écurie Lebu gi nekk ak Songane Gueye.
La tey réussir si Siteu instant yi nii, fan nga xam ne foofu noonu, foofu nga teg sa bët?
Parce que koso baaxul.
Baaxul da yàqul.
Barki alxuraanu karim, parce que koso bi tàng na benn tàng boo xamante metti benn metti boo xamante doo sax comprendre. Ay am na ñoo xamante ñu si bari dañ leen tuumal dugal leen fa quoi.
Surtout loolu.
Comprendre nga? Bari na ñu bari ñoo xamante defuñu dara, da lay sosal tuumal la ba dugal la foofu, denc loola loo xamante ni nii ba si kaawu fàllu rek. Comprendre nga?
Waaw, doy na leçon macha.
Di wax tamit di lancer benn affaire laa man ay nekkul ay affaire rek dagg sa yaram. Barki alxuraanu karim, gis nga lu nit sañ sañ naa lu ko raw.
Amul leneen, mais tey jii sànq soo gisee tudd nañ sa palmarès, tudd ay victoire, tudd ay défaite.
Ay boo xam ne ay champion leen, ma jàpp leen daan leen.
Parce que Tëngéej tey gis nañ soit marché bi nu muy mel. Waa gars yi bari da ciy génn di ci kaas.
Booy ñoom léegi la lañ bëgg ñi sàcc di agressé. Booy ñoom dañuy ñëw dagg seen bal di liggéey. Xam nga bu lay ñëw jóge fee ne ànd ak ay nervi, xam nga jaay leen doole, jël seeni bagage, boo fayul xam nga doo jot sa bagage. 5 heures du matin lañu yeewu, barki Seydunaa Muhammad. Man sama yaay, sama magu yaay, 5 heures du matin lay yeewu.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221. Tey nag ñu ñëwaat ci émission bi nga xam ne moom lañ naan sunu Actu Sport. Tey nag moo tax ñu doxantu ba fi nga xam ne moom mooy diwaanu Rufisque, ñëw seet si fi ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Rio. Siteu bu Rio, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay di wax auzu billah bismillah inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Waaw, gannaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam. Ñaan Yàlla ñu nekk si hôpital, Yàlla na leen Yàlla borom bi saafaral.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla xam nga ñu génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla borom bi yërëm, xaaral la àjjana. Waaw, di siyaar àdduna, siyaar kuluxum waaw, di bëgg ñëpp.
Amin, amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi. Merci beaucoup. Siteu, gis nañ am kenn koo toogal, est-ce que doo ko jox moom tamit mu nuyoo rek?
Mama yaa.
Mama, est-ce que doo nuyoo rek?
Non, bàyyi la garaawul.
Ah.
Waaw, d'abord onze billah bismillah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg particulièrement seen site bii nii. Bàyyi seen activités yi tey ñëw complexe fii booy.
Macha allah,
Xam nga gis nga salle bi ñu ngi nii, salle bu mucc ayib méngoog jamono, fi lañ nekk di entraîner.
macha allah, macha allah, macha allah, macha allah,
Xam nga ku ñu gis xam ne ñun pare nañu. Tey bu ñu joxoon combat bi tey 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 ñu bëri ko.
macha allah. Ah.
Mooy loolu. Jaajëf, maa ngi leen di bëgg nag, di kontaan si yéen, di wax sama rakk ji nii Lépp lu mu bëgg si làmb rek, Yàlla na ko Yàlla may.
Ah. Amiin yaa rabbi.
Mu déggal la, bon respecté la aussi tamit.
Macha Allah, macha Allah.
Lépp lu ñu mën si moom ak lu ñu mën na ko def si barke.
Macha Allah.
Ñu ngi bëgg ñëpp.
Macha Allah.
Si ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, neex na.
Waaw, loolu moom neex na moom.
Mooy loolu, ah.
Merci beaucoup. Siteu, ginnaaw sans plus tarder, comme ni ko ki nga xam ne rek mën nañ ne mooy sa grand waxee. Waa gis nañ ne ñaanal na la, kontaan na tamit ci yow bu baax a baax a baax. Tey ñëw nañ, tey ñu gis le travail équipe Siteu ak mbër yi, Siteu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeen ñaale. Tey sa kii, tey sa entraînement tey ak ñi nga xam ne tey ñi nga xam ne say mbokku mbër lañ, loolu noonu seen relation nan lay demee?
Waaw, comme ni ma wax rek, ñun moom xam nga saa su nekk moom ñoo ngi si affaire yi quoi. Parce que dañ naan mbër mu ndaw moom du préparé, day pare lépp, tous les plans. Waaw, làmb day bette. Yaa ma gën a xam, moo tax ñun xam nga làmb dañ jaral lu ne. Daa tax ñu bàyyi suñu activité yëpp concentré wu si làmb. Parce que ñu yaakaar daa bari.
Macha Allah.
Kon maanaam fépp fu ñuy dugg rek wala fépp foo xamante dañ fay nekk rek dafa war a nekk lu leer, xam nga.
Macha Allah.
Ak fépp fu ñuy dem dafa war a nekk loo xamante ne nii lu leer la quoi.
Macha Allah.
Ñun daal saa su nekk daal ñoo ngi si nekk suñu ginnaaw mag ay mamaya mi gis nga ñu sonnee si ñun suñu grand ama neex.
Gis nañ loolu.
Di wax démb la jógee Canada. Waaw, di ko ñaanal jàmm tamit.
Amiin yaa
Ñu ngi tamit borom saal bi Papa Boy. Gis nga tamit saal bi tamit macha Allah. Fii la ñu nekk di rey seen bopp bu def bëccëg.
Macha Allah.
Waaw, di wax combat rek la ñuy xaar quoi, combat kese waaw.
Kon nag combat la ñuy xaar. Sans plus tarder dañuy ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy palmarèsu Siteu. Siteu, gis nañ nga def 11 combats, 3 défaites, mën nañ ne ak 8 victoires. Siteu, tey palmarès boobu noonu soo amoon loo ciy jàngat lan lay doon?
Palmarès bi waaw, comme li nga wax rek, man di dama ci sawar quoi, parce que man Yàlla laa def, man dama nekk xale teel a bëre arène. Tëngéej samay morom man maa si njëkk a bëre arène.
Macha Allah.
Xam nga man maa si gën a, waaw, mooy loolu quoi, du ma sax wax.
Macha Allah.
Mais yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Di wax tamit gars yi, xam nga rek sañu làmb ku ñu yem nii maanaam léegi moo tax nii maanaam nga yem nii rek, barke alxuraan. Sañu làmb nu mu demee la nii rek. Tey jii cat moo ñu teel a topp rek moo tax suñu làmb xaw a yéex nii.
Macha Allah.
Mais ñun Yàlla xam ne ne ay jàmbaar lañ. Cat moo ñu teel a topp.
Macha Allah.
11 combats lañ def.
Macha Allah.
Am si 9 victoire, 3 défaites. Thiodé moo ñu daan. Yoxe Bambilor ak Caatu Montagne. Mais loolu yëpp ay ngëneel la quoi, dañuy sant Yàlla bu baax. Barke alxuraanu karim, borom bi xam nga lu gën si ñun rek la ñuy defal. Fii ku doon may sa bopp kenn du la ëppale. Barke alxuraanu karim, ñun ay jaam lañ. Tey jii tamit suñu bëre woon tamit xam nga ñu daanaan ñu tamit dañuy xëy gën see nekk, du ñu découragé. Parce que ñun ay xale lañ.
Macha Allah.
Waaw, dama koy xool nii sama grand maama yaa rek kii ñaata ndam la fi am.
Macha Allah.
Bëggloo na ku ne.
Macha Allah.
Mais tey ay tolof tolof xam nga bu ñëwee xam nga dañ koy sant Yàlla quoi, xam ne maanaam tey jii nii maanaam tey loolu mënoon na demee neneen. Ana ay papa yaa da lan moo leen rey ay cat.
Macha Allah.
Waaw, tey jii ñun ay defet la ñu am, mais dañ koy sant Yàlla suñu borom quoi. Lu ñu naan cat bu rey rek semaine di waaw, damay wax tamit benn affaire dama ngaa fàtte, suñu benn mbokku mbër Bébé Elton, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfiix.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Xam nga dégg nga ma ko seetaan quoi, mais dama sax pour xewal barke alxuraanul karim.
Muy lu metti, muy lu metti.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga Yàlla na Yàlla borom bi oyofal yaram bi, xam nga mu am tawfiix.
Amiin yaa Amiin yaa
Ba mu mel ni melaatoon incha Allah. Jàmmale leen ko yéene barke Seydina Muhammad. Yàgg naa bégal doomu aadama yi.
Amiin yaa rabbi.
Billaahi, Bébé Elton maa ngi lay ñaanal wér ak tawfiix gudd fan nga waaw nekkaat si dimbali say waajur incha Allah. Loolu rek la lay ñaanal. Ñun làmb mbëri jàmm rek lañ yéenante barke alxuraan.
Macha Allah.
Yàlla baax.
Comme niñ koy waxee rek, làmb mën nañ ne làmb làmb la. Tey da ngay làmb daj, suba nga làmb li nga xam ne tamit doo daj. Bébé Elton tamit ñuy profité waale tamit di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér, teggil ko natt bi, parce que àdduna moom mën nañ ne wér ak wéré di loolu moom moo ànd. Sans plus tarder, tey dañuy ñëwaat tuuti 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 ci li nga xam ne tey moom mooy sa palmarès, parce que gis nañ tey jii mbër yu bari mën nañ ne tey peut-être sax sa trois défaites mën nañ ne du défaite wala lan la, mais dañuy xool ne tey da ngaa génn premier grand combat nga am défaite, loolu lan nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, maanaam loolu ay tojal la. Waaw, ku la ne yow borom bi yow amul lu jaaxalool lu ma dencal. Loolu sama premier grand combat la. Man xam nga ba lu ma toll nii am na ñoo xamante ni nii bëgg nañ bëre grand combat amuñu ko, yàgg nañ si làmb. Man ma nekk ndaw xam nga teel a bëre grand combat. Waaw, mu demee nii sant Yàlla quoi. Waaw, yaa ma gën a xam. Borom karo bu ñuul ñàkkul dara.
Macha Allah.
Man dama siy nekk barki alxuraanul karim, tant que Yàlla jëlul bii nii damay am lépp. Parce que man bu ma xalaatee samay rakk, xalaat maanaam sama yaay ñu ma bàyyil, xam nga ma war leen taxaw rek, damay gën a rey sama bopp. Man dama bàyyi lu bari.
Macha Allah.
Jamono toll nii boo bëggee dégg dëgg damaa lëlu yu bari nekkatuma si.
Barki alxuraanul karim, yu bari nekkatuma si.
Macha
Fa ma fekk entraînement sama gaale. Waaw, liggéeyuma def ma dara, lamb laa yaakaar. Ku may jàppale na ma si jàppale. Dama jël métier bi tegee ko ne leen concentré wu si làmb.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, comme ni nga koy waxee rek, làmb lañ yaakaar, rawatina li nga xam ne mën nañ ne mbër yëpp la, wala sa soit li nga xam ne tey jii soo bàyyee métier def métier, kon loolu noonu nga nekk, ñaan nga Yàlla tey réussir si. Siteu, instant yi nii fan nga xam ne foofu noonu foofu nga teg sa bët?
Waaw, làmb ku ñëw rek baax na. Man xam nga du man fi nekk di taamu ay benn mbër, parce que mbër yi lu Yàlla xam doy la. Dañ fi laaj benn mbër mu jàpp ne da ngaa dugg dëkk ba préparé dox yooyu noonu, xam nga.
Non, loolu yéen koy bañante, du loolu, du loolu, yow laajteel rek.
Non non, loolu la, parce que fii koo fi laaj moom tey jii su ma ñëwoon laaj kii day jàpp ne xam nga préparé naa ko bu yàgg. Moo tax man làmb laa fi nekkal, ku ma làmb boole rek damay bëre moom. Tey jii làmb bu ma boole sax yaawu daal damay bëre moom. Man naa bëre rek tey sama xaftaan.
Mais tey Siteu, tey seetal nañ benn affaire tey lu jëm ci côté comme mën nañ ne Rufisque wala dara, dañuy gis ne mbër yi dañuy ñàkk jàppale ci côté bi yëpp. Comme ni ñu koy waxee rek, des fois mbër soo amul ku la waxal wala amoo kenn koo xam ne dalay taxawal fu sori rek, da ngay gis ne tey jii sa palmarès même tey jii nii su fekkee da ngay daan di daan sax yow ak say morom doo leen tolloo fi ngeen nekk. Tey ñàkk jàppale boobu noonu nan ngeen koy dundee fii ci diwaanu Rufisque?
Fii nag autorité yi nag, xam nga fii ñaar lañ fi cité, maanaam ñoo xamante ni dañu am combat ñuy jàppale. Muy fi nga ñëw ni borom saal bi muy Paka Boy ah ñaambay këram moo ngi nii si ginnaaw.
Macha Allah,
Ñun daal ñooy am combat daal ñu yëkkati maanaam seen xewal, xam nga di ñu jàppale maanaam si lépp, ànd ak ñun ba esat.
macha Allah, macha Allah,
Bu leen fi fekkee bu ñu demulee base dañu ànd ak ñun ba esat, jàppale ñu, yëkkati seen doole jox ñu, ñu dem ba Yàlla def lu muy def.
macha macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Kon ñoom amuñu seen fay. Di wax tamit maire Omar Cissé, man na du ma ko ŋàññi quoi, parce que nit alalam kenn du ko si forcé, comprendre nga. Mais nit ñi bu ñu amee benn problème boo xamante ni benn góom, yow jéem nga xam nga fajal leen ko quoi, parce que ñun amuñu lu dul Tëngéej. Parce que même bu dul dara man Omar Cissé man xam nga sonal naa ko sax benn bis. Tey jii maanaam waruma sax di am combat, waxuma sax man, parce que bari na samay morom ba sañuy grand ay ama neex mama yaa dañu am combat dem si moom, mais du leen jàppale. Na leen jàppale te Yàlla tax. Autorité yi nekk fii nii nañuy gëm seen bopp di jàppale maanaam jeunesse bi nekk Tëngéej fii nii, tey bàyyi di dem ba ay Dakar di jàppalaat.
Surtout loolu.
Loolu complexe laa ko tuddee, complexe la. Nit da ngay gëm sa doomu réew. Waaw, ana Bamba Fall? Bamba Fall daa gëm maanaam ay mbëru Medina, da leen jàppale si bépp côté.
Macha Allah,
Man mii di wax ak Bamba Fall jàppale na ma, am naa combat mu yëkkati xéwal bu bari may ma, barki Seydina Muhammad, aw ma fayam.
macha macha Allah, macha Allah.
Waroon na Omar Cissé mais defu ko, mais nag xasuma ko quoi. Waaw, autorité yi ñoo ngeen woo beneen bu ñu amaatee combat ngeen jàppale ñu te Yàlla tax. Ñun amuñu ku dul yéen, parce que maanaam boo leen xewle ñu ngeen woo ñëw doole leen. Kon maanaam xam nga góor jàpp si góor rek ba góor àgg fu mu jëm incha allah.
Macha Allah, comme ni nga koy waxee rek, góor jàpp ci góor. Léegi dañuy ñëw si li nga xam ne tey mën nañ ne duñu génn sax làmb, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy diwaanu Tëngéej, parce que Tëngéej tey gis nañ soit marché bi nu muy mel. Waa gars yi bari dañ ciy génn di ci kaas. Waa léegi ñu bëggoon xam yow loolu noonu tey jii lan nga ci mën a xalaat, mairie bi ak waa marché bi.
Waaw, à part xam nga du nuyu waale sama booy nekk marché, barke alxuraan ba si bërki démb rek damay romb marché, parce que ñun ay porteur de voix leen quoi, ñoom amuñu ku leen waxal, parce que ñun leen yaakaar, ñun ñoo leen di waxal, parce que bu ñu waxee ñun ñu déglu ñu déglu, parce que ñoom amuñu lu dul marché bi, booy nekk marché, parce que booy ñoo ngi leen di jàpp.
Surtout loolu.
Xam nga doo xamante ni nii su loo xamante teguñu ko fenn fu leer, nañ jàppale booy yi. Booy yi ñoom léegi la leen bëgg ñi sàcc di agressé. Booy ñoom dañuy ñëw dagg seen bal di liggéey, xam nga bu lay ñëw jóge fee ne ànd ak ay nervi bi, xam nga jaay leen doole jël seeni bagage, boo fayul xam nga doo jot sa bagage. Ci suñuy ay ñoom Sadia, ay Baye Fall moo ngi Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax, ay ñoom El Hadj, xam nga Sadia sama grand la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha Allah.
Kooku ba ñoom méttee tey ji dafa jàpp ba léegi si marché bi la ne. Barke alxuraan moom man su ma ko xoolee rek man sama yaram day daw quoi, billahi wallahi wa taala.
Macha Allah.
Nañ jàppale waa marché bi te bàyyi maanaam maire yi nga xamante ni nii tey xam nga 5 heures du matin la ñu yeewu, barke Seydina Muhammad. Man sama yaay, sama magu yaay 5 heures du matin lay yeewu, billahi wallahi wa taala, xam nga di daan dooleem.
Macha Allah, macha Allah.
Mais tey jii nii maanaam tey yow du nga gis benn maire boo xamante ni nii doomam day jàng si la si yaakaar di ko si fayal. Tey jii kooku bu lalee taabulam yow xam nga si journée boobu mu am lu mu si yaakaar, nga ñëw jël taabulam jaay ko doole, nga ne ko day fay, bu fay doo ko jox bagage am.
Surtout loolu.
Waaw, ñun sa ban région lañ ne, ban réew? Bàyyi dëkk bi dëkku maam Aadama la, dëkku Serigne Touba, dëkku maam El Hadj Malick la, dëkku yërmande la.
Macha Allah,
Nañ jàppalante te Yàlla tax, te bàyyi jaayante doole, loolu amul njariñ.
macha Allah, macha Allah.
Nañ jàppalante Yàlla tax.
Comme niñ koy waxee rek, jaay doole, yaakaar naa tey lay neex rek, mais suba suba li nga xam ne moom mooy dëgg bi dafay ñëw. Siteu, ñu ñëwaat tuuti li nga xam ne moom mooy sa carrière. Siteu, lan moo la motiver tey ba nga jékki-jékki rek bàyyi sa métier, soit bàyyi lépp li ngay def, concentré wu ci làmb ji? Loolu noonu lan moo la motiver?
Waaw, loolu nag, waaw, mooy jëmm ji toogoon fii la quoi, Mama Ya.
Mama Ya.
Waaw, parce que man, xam nga, man damay booy ba léegi maa ngay toog.
Macha Allah.
Comprendre, su ma demee ba dugg si làmb rek, moom moo tax quoi. Bu ma demee ba bëgg làmb, moo tax.
Macha Allah. Macha Allah.
Man dama naan langa, apprenti laa woon, sama papa laa daan langa. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Déen. Waa Déenu Biram Daw, Déenu Ñaay, fa laa dëkk.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñu nuyu sama papa bu baax, si moom laa daan liggéeyee. Naa pare dama dem, xam nga, ay mama lu ñuy def ne ma, xam nga, ma gis ñi, xam nga, ñuy entraîné def ñàbb. Ma ne man war naa mën a tamit, xam nga, dugg si làmba ji fayee ko comme ñoom.
Mais yow dangaa ñëw dugg ci làmb ndax damaa def ñàmb wala soit danga koo fowee ba yegsi fi nga yegsi tey?
Non, mooy loolu, ñoom xam nga man soo moo si dugal, ñoom dama leen daan gis ñuy entraîné, ma leen di teel seen yére, seen i dàll, seen lépp, ma dem, xam nga, ba bokk, xam nga, dem ba bokk si làmb, dugg si loolu moo si dugal ak dëgër fit. Sama mag tamit da daan bëre. Waaw, kilifa bu mag la léegi, maa ngi koy ñaanal, Cheikh Demba, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Wax ñu tur bi waa kay.
Kilifa gi maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm si yow. Waaw.
Tey wax nga ne tey dangaa bàyyi sa métier, soit bàyyi leneen ak leneen, lépp li nga xam ne nga ñëw rek concentré wu ci làmb. Tey làmb bi nga concentré wu, ndax yow dëgg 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 yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, mais teewul tey maa ngi koy boole samay business. Bu ñëpp xamee foo jëm doo àgg quoi.
Doo àgg.
Yow xam nga ni mu demee nag, mooy loolu noonu. Parce que chaque jour nga ma dugalal yow li ngay business dugalal, mais bët baaxul.
Ah, jeex na.
Mais ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg na ma contacter, ma woo la, ma indil la.
Ah, bët baaxul, waaw, ku bëgg, waaw. Nañu contacter.
Yow xam nga fu may waxee bu baax a baax a baax a baax.
Ah, yow comprendre naa.
Parce que Tëngéej lañ nekk quoi, yaa ma gën a xam. Mooy loolu noonu. Ay xale leen, mais teewul nag lu ñu bëgg a lijjanti ñu ngi koy lijjanti. Waaw, duñ taxaw fenn naan ay moom nii rek. Waaw.
Macha Allah, comme ni nga koy waxee rek, peut-être mën nga nekk jeune wala soit kon yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañu naan carrément làmb kese du métier.
Waaw, loolu dama ko yàgg wax quoi.
Ndax yow ànd nga ak ñooñu?
Parce que làmb ji ku nekk gis na ni mu demee. Ku nekk gis na ni mu demee. Boo amul promoteur wala amoo mbooloo bu takk doo bëre.
Surtout loolu.
Mënal bëre, daaxal bëre Reug Reug, daaxal bëre ordinateur, daaxal bëre Modou Lo, daaxal bëre Balla Gaye.
Surtout loolu.
Boo amul mbooloo doo bëre. Làmb coow la. Xam nga làmb ji kumba am nday ak kumba amul nday moo fi nekk. Làmb ji ñu bari bàyyi nañ bëre. Barki alxuraan karim, Tëngéej su ma la wanee ay champion fi nekkoon nii, xam nga, bàyyi bëre, da ngay naan déedéet. Ñoo xamante ni ñoo daax bëre Mama Ya, daax bëre doomu dangu, daax maa bëre, daax bëre ama ne ñoom ñëpp dañ découragé bàyyi làmb.
Macha Allah.
Mais làmb léegi, xam nga, mbooloo la. Di wax tamit di lancer benn affaire, làmb ay nekkul ay affaire rek dagg sa yaram.
Macha
Barki alxuraan karim, gis nga lu nit sañ sañ naa lu ko raw. Bu dee dof maa gën a dof kuy dof, mais loolu du làmb.
Allah. Surtout loolu.
Léegi gars yi dañ xewal benn affaire, léegi làmb boo toxul naanoo rek pour ñoom léegi yow bokkoo si gars yi quoi.
Surtout loolu.
Man toxuma naanuma, bu ma soloon nga teg ma français, mais su ma duggee si géew mbër kaamil laay doon.
Macha Allah. Wees wees nga.
Barki alxuraanu karim, su ma soloon nii weesoos nga may teg, mais bu ma duggee si géew dof laay doon, dof.
Ah. Ah.
Kenn doonu ma saf mbër.
Macha Allah.
Mais xola loolu bu jëlee ñu ngi ko jël tegee ko nële, mais boo dee si làmba doonal dof.
Mais en parlant de saf mbër, tey dañuy gis ne tey sooy génn gis nañ charme bi ngay indi.
Waaw.
Charme boobu lan la? Des fois nga yéeg ci sareet, des fois kenn du xam daal comme buur buy dem. Léegi yow charme boobu lan la?
Waaw, mais mooy loolu noonu, loolu cosaan la rek. Fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi, du dëgg. Ñun làmb aar la ñuy wax, dañuy ñëw indi lépp, dañuy ñëw indi aar, indi cosaan. Comprendre nga? Ñun daal dañ bokk si làmb, yaa ma gën a xam.
Kon dañuy ñëwaat Siteu ci li nga xam ne tey jii mën nañ ne moom mooy sa palmarès, parce que gis nañ ne palmarès bu riche la. Tey jii am na mbër yoo xam ne tey ñu ngi leen di dégg feneen ak feneen ak feneen ñuy wax seen tur. Tey soo xool noonu sax da ngay xool ne seen victoire ak seen défaite soit ñoom ñoo tolloo car macha Allah, Yàlla may la tey benn palmarès bu riche bii nii. Siteu, tey yow soo toogee yow kese kese kese, làmb wax na dëgg wala làmb waxul dëgg?
Non, làmb waxul dëgg. Làmb billaahi waxul dëgg. Parce que man boo xoolee tey ñi ma daan ñëpp ay champion leen.
Macha Allah.
Ku ne gis na fa fils de Mbaye Cissé, papaam doonoon champion bu mag. Billaahi bañ simee ko ñëpp dañ ne tey mu raay ma. Man làmb yu ñëw tey ma dee ci laay ñëw, xam nga, def la li ma lay def balaa ngay comprendre, xam nga, poussière nga fay gis. Dem naa sama yoon, ma jàpp ko daan ko. Abu Calambeer tamit booy bu ës nekk écrit Rock Énergie Parcelle Modou Lo, ma jàpp ko daan ko.
Macha Allah.
Ay bébé Jordan, xam nga, ay kii booy bari daal na leen barki alxuraan, ay bébé lak
Macha Allah. Macha Allah.
Léegi Siteu, yow gisoo ne carrément Siteu jeexal nga xale yi de.
Ay booy Kirène, ay booy Kirène, booy yëpp. Barke Alxuraan karim, wóor na ay Mbégane Ndour, ay booy yoo xam ne ay champion leen, ma jàpp leen daan leen su lu gaaw.
Te say morom. Macha Allah, macha Allah.
Ay sagage bu kër Mbaye Fall boobu Ibo moo ko indi woon, sama copain, sama doom day, maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, mais mooy loolu, ñun dañ bokk si làmb. Làmb boo ko dëgg, barke alxuraanu karim, heure bi weesu noonu fii.
Macha Allah.
Man sama combat ay Liss Ndiago, Ada Fass, barke alxuraanu karim doon nañ ko dox. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Mais nit ku nekk sa wërsëg la ngay lekk, mais sant Yàlla la.
Mais Siteu, gisoo ne peut-être yow zone bi nga nekk moo nekk zone boo xam ne du zone mbër buy génn wala? Ndax yow gisoo d'une part benn côté tey jii, parce que tey dañ naan kenn ku ci nekk sooy tëgg xaw ma feneen daf fekk ne sa gox tëggul.
Waaw.
Loolu tamit peut-être mën na nekk loo xam ne lu baax la wala luy jouer la tamit, mais yow gisoo ne tey Siteu jël propre responsabilité am, soit génn quartier am dem beneen écurie mën a am lu mu bëgg si làmb?
Non, dëggantaan, mais parce que dañuy naan ay Tëngéej, boo xoolee ñoom làmb lañ kii nawetaan lañ gën a farataal ko ay bëre quoi. Parce que non, dëggantaan nag, dëggantaan doomu daangu macha Allah am na mbooloo trop. Mais tey jii nii maanaam bu lébu gi di génnee, gis nga ko ay see lébu gi, gis nga ni ñuy def esat.
Macha Allah. Waaw, gis naa ko, gis naa ceebeen sax même ceebeen ay génnee ba fii.
Tey jii gis nga doomu daangu buy bëre, doomu daangu buy bëre tey jii nii, maanaam ça veut dire que tey loolu bu ko doon topp tey jii nii mu ngi doon àgg fi ñoom ay Sadio àgg fi ay ñoom Modou Lo àgg. Maanaam bu ko waa dangu jàppale woon dëgg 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 dëgg, am na mbooloo nag quoi, macha Allah.
Macha Allah.
Mais tey jii maanaam mbooloo bi ko war dëgg dëgg, bu ko waa dangu daroon dëgg, barki Yàlla, kon heure bii nii xam nga dépassé na fii nii bu yàgg. Mais di ko ñaanal jàmm nag ak salaam quoi, suñu grand bu baax, suñu tëdd fi ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah. Kon moo tax ci loolu noonu moom laay insister, ma ne la ndax tey gisoo ne tey Siteu jékki-jékki ne man carrément peut-être dinaa teewal drapeau Rio, mais terewul damay dem écurie bi nga xam ne tey jii ci laay gën a mën a avancer, gën a mën a yokk li nga xam ne tey jii moom mooy sama liggéey.
Mais xam nga tey jii boo ko doon def tey jii nii, xam nga ñu bari duñ ko gisee noonu quoi, du dëgg. Tey jii da ngay gis benn jaay pare bu jóge fee ne dafa gëmul boppam, daw laaxu la nangam ak nangam, fekk xola damay ko noonu sax, ñoom fi ñuy gisee ak yow fi ngay gisee sax du doon benn. Mais sant Yàlla rek, mais ñun lu ñu mënti am Tëngéej moo ñu ko gënal. Maanaam bu ñu toog maanaam sax di tardé garaawul quoi, ñun Tëngéej, ñun drapeau Tëngéej daal moo ñu gënal lu ne, yaa ma gën a xam. Couleur bi daal moo ñu, waaw, ñun musu Tëngéej moo ñu gënal daal lu ne, yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Ah, macha Allah, comme ni nga koy waxee rek, peut-être xam naa Tëngéej bi moom nga mën a moom nga bëgg di représenter. Macha Allah.
Waaw, doo dégg Rio seul. Rio seul bi, Rio seul bi day daw rek, amul arrêt.
Waaw, yow yaa ngi ci Rio seul bi ah. Mais 100% Rio bi, ndax yow loolu yaa ngi koy gis Rio wala?
Waaw, 100% Rio bi di si préféré nag, di si nuyu président Yàgg Maar, ñu ngi ko siy nuyu bu baax, ak Baru Mbaye ñu ngi ko siy nuyu, parce que ñun tey jii ku xew la rek ñu ngi ñëw dooleel la.
Macha Allah.
Ñoom tey jii nii Tëngéej maanaam fépp foo xamante ni maanaam dafa amoon ay salte nii rek, ñoom buñ ko yégee nii wala ñu am maanaam ku ñu néewal doole nii rek, gars yi paay màbb ñëw, xam nga doole la, ànd seex président Yàgg Maar ak Bàcci Diop, Bàcci borom Tëngéej.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, xam nga ñu ngi siy gis daal suñu bopp bu baax a baax.
100% Rio bi ah.
Waaw, Rio si kaw sa kanam rek, Rio seul, amul leneen.
Ah, kon baax na, comme ni nga koy waxee rek, Rio seul, amul leneen. Mais tey jii sànq soo gisee tudd nañ sa palmarès, tudd ay victoire, tudd ay défaite. Siteu, ndax Siteu dafa ñëw tegle ay victoire soog a ñëw ci défaite, wala Siteu da doon daan daan?
Waaw, man nag sama premier combat Bargny dama kaa ñàkk.
Kaa ñaaw.
Boobu matu moon sax bëre arène. Boobu lu ndaw la, lu ndaw a ndaw a ndaw.
Macha Allah, macha Allah.
Barke alxuraan. Maa ma ne déggoo ma ne sànq si biir wax Tëngéej samay morom ba mu dëkk, maa fi njëkk bëre arène man.
Macha Allah.
Maa fi njëkk bëre arène, njëkk fi bëre arène nationale.
Macha Allah.
Comprendre nga? Mais sant Yàlla, boobu dama ko ñàkk. Sama deuxième combat Iba Mar, maax Abu Calamber, ma ñëw daan ko. Ba Yàlla def maanaam sama neuvième combat ma daanu.
Confirmé.
Sama neuvième combat si laa daanu.
Mais day gis nañ mbër su ñëwee première fois rek, wala soit bu ñu ne sax si mbër kese, mais maanaam si domaine yëpp la, soo ñëwee première fois rek nga échec, te après day am lu mu lay wàññi. Ndax Siteu première défaite am daf ko wàññi woon dara wala da ko yokk jom?
Non, maanaam loolu daf ma yokkoon jom rek, daf ma yokkoon jom rek, parce que damaa xam ne def naa erreur. Comprendre nga? Parce que jamono boobu noonu teg naa si mbapat yi ku ma jàpp daan. Man mbapat trois défaites laa si am, trois défaites.
Macha Allah, macha Allah,
Man ku ma naan jàpp dama lay daan. Man gëm-gëm boobu noonu laa amoon ba may bëree anan sax loolu laa doon yóbbaale.
macha Allah,
Looloo gën a yokku tax sax ma ñàkk quoi. Mais sant Yàlla boobu ba léegi nag, waaw, ñoo ngi si yoon bi.
macha Allah. Yaa ngi ci yoon.
Waaw.
Waaw, léegi instant yi nii gis nañ ne Siteu Soit défaite yi, soit dafay ñëw. Léegi Siteu, lan nga yaakaar na yow loolu noonu tey jii moo la indil défaite yi?
Comme?
Comme tey jii nii instant yi gis nañ ne yaa ngi teg na ay défaite. Léegi yow instant yi nii ci stade bi nga toll nii yow lan nga yaakaar ne Siteu lii la manqué ba moo tax défaite yi tey di ñëw?
Muy maanaam xam nga la laa manqué? Jàppale.
Macha Allah.
Jàppale laa manqué quoi. Te ndimbal nag da ciy fekk loxoy borom.
Macha Allah.
Waaw, man nanu mama yaa nii maanaam des fois moo yëkkati xéwalam di ma may, di ma fayal saal may entraîné di ànd ak man dinde kooku maanaam yéene na ma quoi.
Macha Allah. Macha Allah.
Barke alxuraanu karim, parce que xam na maanaam lu may dund. Parce que waaw, gis naa ne maanaam yéene na ma quoi, man xam naa loolu quoi.
Loolu mooy ne.
Barke Seydou naa ma xam nit bu la yéenee rek da ngay xam.
Macha Allah. Macha Allah.
Barke Serigne Touba, man ni may gisee damaa loolu de, nekkul ku ne laay àndal de. Barki alxuraanul karim, nekkul ku ne laay àndal. Man ma yaa wóolu naa ko benn wóolu boo xamante ni tey lu ma def loo dama koy def, parce que dama ko wóolu quoi.
Macha Allah.
Man maanaam nekkul fépp laay lekke, nekkul ku ma job àndal du ma def loolu noonu.
Macha Allah.
Man Maya rek laay àndal si lépp.
Macha Allah.
Waaw, sama gannaaw nag sama lépp la, ay ama neex ñoom ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Waaw,
Kon daal Siteu dangaa bëgg a wax ne kon léegi yow ñàkk jàppale tey jii moom moo la war. Tey Siteu tey su ma amoon lenn loo xam ne loolu noonu moom nga bëgg nit jàppalee la ko, lan lay doon?
mais maanaam man nan ma jàppale maanaam mu génn dëkk bi dem yokki doole yi, ma dem Espagne xam nga yokku doole ji quoi. Man loolu laa bëgg, nan ma jàppale. Ay Paka Boy ñoo ngi fi.
Macha Allah.
Paka Boy, man loolu laa lay ñaan nga jàppale ma génn dëkk bi, parce que man maanaam xam nga ñu yaakaar si man dafa bari.
Macha Allah.
Man su ma jógee Tëngéej dañuy jóg, waa Déen déenu ñaay jën déenu Biram Ndaw, barke alxuraan ba Bambilor, ñoom ñëpp ay jóg di ma jàppale.
Macha Allah. Macha Allah. Gis nañ mbooloo mi kay. Macha Allah.
Kon tey maanaam xam nga war naa gën a mën a yokku doole.
Macha Allah.
Man dama war a dépasser fii di dem. Man gis nga man njool laa, damay am doole.
Macha Allah. Te njool rek doole la.
Barke alxuraanul karim, te njool rek doole la yaa ngay wax. Man ku ma jàppale billaay walaay def si man xéwal, ma fay la ay millions wala milliards.
Macha Allah.
Waaw, ku may jàppale na ma jàppale léegi. Waaw, waaw, balaa muy wees quoi, yaa ma gën a am comme waaw noonu la demee.
Balaa balaa nga teg couronne bi ci kaw.
Waaw.
Incha allahu rabbi. Kon nag Siteu, xam naa ne nag émission bi neex na lépp lépp, xam naa ne li ko olof di waxee rek, li duuf si nag bi xajul ci cin bi. Tey Siteu, balaa ngaa tëj, dama la bëggoon laaj tey ji sa kii, sa parcours yow, ñan ak ñan ñi nga xam ne tey ñi jàpp nañ ci ba nga xam ne ñii nii tey ñoom ñoo tax nga agsi fii.
Waaw, sama parcours di sant sama nijaay bu baax, ama Jóob, sama nijaay la, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama nijaay Fadel, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñoom tey lépp lu ma mënti mel rek ak maanaam yar bu ma mënti am ba fu ma génn ñëpp di ma ko waxal rek, ñoom la.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Tey lépp lu ma mënti mel rek, waaw, ñaari jëm yooyu la, ama Jóob Amet, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, ak sama nijaay Fadel maa ngi koy ñaanal jàmm bu bari. Daal di sant sañu waa kër ñëpp, ñëpp su sonne si man rek, barke alxuraanu karim, maa lay sant bu baax, di sant sama mag El Hadj Boos.
Macha Allah.
Xam nga tey maanaam lépp lu ma mënti mel rek ñoom ñoo ma jàppale tey ba ma agsi fii nii. Di sant sama magi jigéen yi ñu sëy yi ak sama rakk yi jigéen yi, xam nga maa leen di sant bu baax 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 baax, di leen ñaanal gudd fan.
Macha Allah. Macha Allah.
Man awma lu dul ñoom, man mënu ma am ku leen sut si àdduna, man ñoom rek laa am, barke alxuraanu karim.
Macha Allah.
Tey maanaam lu may sonn yéen yi yëpp man ñoom ñoo tax may rayante, barke alxuraan. Man dama dëngoon de, man lu ne laa daan def, lu ne lu ne lu ne, barke Seydou Naama, man yàlla ma dimbali ak Serigne Touba, mais bu nekkul woon ñoom damay bon.
Macha Allah. Macha Allah.
Di nuyu nag waa Koso bu baax a baax a baax, waa Cap Manuel, Rebeuss, xam nga waa kii waay nu mu tuddati kii bu nekk Diamniadio, Rebeuss, barke alxuraanu karim. Ñooñu xam nga rek tey jii nii maanaam sonn neen benn sonn boo xamante ni nii tey war neen maanaam di leen gesu quoi. Xam nga tey koso bi tàng na ba
Mais Siteu, à chaque fois dañuy gis ne da ngay insister ci kaso yi. Siteu dafa am say mbokk yu nekk ci kaso bi wala loolu sax mënul ñàkk, wala Siteu dafa mës a jaar?
waaw, parce que kaso bi dafa am ñoo xamante ne ça veut dire que tey am na ñoo xamante ñu si bari dañ leen tuumal dugal leen fa quoi.
Surtout loolu.
Comprendre nga, bari ñu si ñu bari ñoo xamante defuñu dara, da lay sosal tuumal la ba dugal la foofu denc loola loo xamante ni nii ba si kaawu Fallou rek. Comprendre nga, loolu ku ko xoolee foofu noonu rek di nga si jëlee jàngat.
Waaw, doy na leçon.
Man dugg naa fa parce que nag jombul kenn, jombul kenn, jombul jigéen, jombul góor, jombul mag, jombul ndaw, ku fa war a dugg rek dañ fay dugg.
Macha Allah.
Mais yàlla ñu si yàlla musal ba xam nga maanaam ba maanaam lépp lu mu fay loo xam ne lu fay dugale rek yàlla buñ ko def quoi, yàlla ñu si yàlla musal parce que koso baaxul, barki alxuraanu karim.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Baaxul da yàq.
Parce que koso bi tàng na benn tàng boo xamante metti benn metti boo xamante doo sax comprendre.
Dafa ñaanal ñu fa nekk, yàlla na leen caay féetee kanam. Xam nga, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di siyaar waa Cap Manuel bu baax a baax a baax, fa laa nekkoon.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Maa leen sant bu baax. Waaw.
Ak sa waa village?
Ah, sama waa village.
Sa village.
Waaw, di sant nag waa Ñoojoor. Waa Ñoojoor, waa Njaawoy. Di sant sama papa Bucci. Di sant Big Mama borom Espagne ak Racine Kelly. Man ñooñu tey maanaam dañ ko dund quoi, dañ ko dund. Tey maanaam xam nga dañuy nekk fii nii avant ñoo tukki, ñoom ñoo ma daan suti ay bagage ba yàlla def ñu tukki.
Macha Allah, macha Allah, macha
Tey ñaan naa yàlla tamit képp koo xamante ni ñëwaat nga si man, damay ñaan yàlla nga jaaree noonu tukki.
macha Allah,
Racine Kelly tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
macha
Baram Golon maa ngi koy sant bu baax.
macha Allah,
Xam nga tamit moom tey ni mu mel tamit moom la day yëkkati xewlam di ma jox, may am combat mu si jàpp.
macha Allah,
Di sant Jaaxa Njaay Momar Jaaxa Njaay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom it gis naa ni muy sonnee si man ay tipi, maa ngi koy sant bu baax.
macha Allah.
Barki alxuraanu karim. Di sant ñu nekk si diaspora bi ñëpp. Barki alxuraan dañuy am combat, xam nga ñu bàyyi seen lépp. Da leen di jaral sax maanaam duñ liggéey tey, maanaam xam nga juste que maanaam ñu suivre, duñ seetaan, duñ jàppale si lépp.
Macha Allah, macha Allah,
Kon ñun cipi amuñu seen fay. Ay Mbay Jóob.
macha Allah.
Ah, di wax képp koo xamante ne ni yaa ngi bëgg rek nekk si kaaw bi, xam nga ñuy bëgg rek, ñu ngi lay sant bu baax. Di sant tamit waa Gambie. Waa Gambie des fois ñun fa la ñuy préparé combat. Ba buñ fa jógee da ngay jàpp ne ñun Europe sax lañ demoon, parce que dañuy liggéey bu baax. Waaw, di sant suñu grand leket bu baara leket, ñoo ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu tamit arobase, di ko ñaanal combat bi yàlla may ko si ndam si barki Seydina Muhammad. Ñoo ngi sant waa Gambie ñëpp. Di sant man laa ma nag kenn laa fi bàyyi, benn mbër kese. Mais ñu si des ñëpp ñëpp kenn laa fi bàyyi.
Foofu waa Tëngéej.
Kenn rek laa fi bàyyi, muy waa Tëngéej ak kenn muy R5, sama mag la.
Ah.
Kooku man papaam laa.
Moo dëkk fan?
R5 jàmm gën la dëkk.
Jàmm gën la.
R5 mooy njool mi. Kooku champion la. Barke alxuraanu karim. Kooku lu ne lay def si man. Daf ma bëgg rek te yàlla tax.
Macha Allah, macha Allah.
Moo ngi wane ne man papaam laa quoi. Billaay walaay wa taalaay.
Nit bokkam.
Kooku man kooku rek laa fi bàyyi, mais à part mbëru jàmm gën. Mbëru jàmm gën ñëpp laay bëreel. Jàmm gën ñëpp laay bëreel. R5 kese laa ko bàyyi nag, na leer. R5 kese laa bàyyi si làmb waa Tëngéej. Mais keneen ku mu kii damay bëre xew.
Ah.
Mooy loolu.
Léegi kon Siteu, yow lan nga dencal say supporters ak lan nga leen di wax?
Lu ma leen di dénkaat mooy maanaam nañ gën a jàppale, parce que xam nga, parce que gars yi ñoom xam nga lan lañ xew, ñoom kuy daan rek la ñuy topp quoi, kuy daan kese, parce que làmb du loolu.
Surtout loolu, surtout loolu.
Tey jii gi nga tey am na ñoo xamante ni da nga koy xool si Talfa, barki alxuraanu karim, tey daan na fi bëri di daan, mais yàlla mu dogal mu def ay ñaari defet, xam nga commencé dégg lu ne ay yambar laax nangam ak nangam. Mais Sénégal moo demee noonu, ñoom victoire lañ xam. Di wax samay supporter nañ gën a jàppaat rek, metti na trop. Man nag man maa leen gën a bëgg a ndam. Xam naa tamit waaw na ma leen maanaam combat quoi. Di leen ñaanal tamit bor yoo xamante dama leen ko amel te incha allah dama leen koy fay ba mu ba wis leen incha allah. Ku si mel ni ñoom Fallou Fallou, waaw, aw ma seen fay, maa ngi leen di bëgg bu baax. Bilal Diagne, waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaye samay supporter na mu wan ñoo ngi noonu, boo yoo xamante dañuy sonn si man, billaay walaay wa taalaay, man booy aw ma seen fay. Maa ngi leen di ñaanal la ñu gën a jàpp, di bëgg samay supporter ñëpp, fépp samay supporter nekk maa ngi lay bëggee.
Macha Allah, macha Allah.
Di bëggee ñoom Sénégal Soldier vidéo bu Tëngéej, xam nga. Waaw, gars yi ay Alizé, bàyyi ma kenn daal, ay Ala Ñang, Assane Diop, maa ngi bëggee gars yi yëpp, bàyyi ma kenn.
Mafia bi yëpp.
Waaw, di sant waa Guy Salam Fass. Waaw, ñun Fass lañ dëkk, Fass. Fass moo ñu gën a lépp luñ mënta am.
Macha Allah.
Fass daal lañ dëkk daal. Waaw, na leer, Fass lañ dëkk. Waaw, mooy loolu.
Yaa ngi insisté ci face bi. Instant yi kan ngay laaj?
Mënta am.
Xam naa ne laaj bi moom neexu la, mais instant yi nii c'est normal tey nga war a, parce que gis nañ ne bëre nga ak say morom, bëre nga ak say mag, bëre nga ak say rakk, kan nga war a laaj instant yi?
Balaa laaj
Siteu ak kan mooy combat bi?
Cikiri Caajo na ñëw ñu bëre. Cikiri na ñëw ñu bëre.
Siteu, balaa ñëw tëj saa plus tard tey dañuy dégg Siteu bi, Siteu bi, Siteu bi, turu Siteu bi fu mu jógee?
Turu Siteu bi jëlee ma ko Siteu, si turu Serigne Touba laa ko jëlee, salaatu Siteu laa ko jëlee. Salaatu Siteu tur bi si xasiday Serigne Touba la nekk, fa laa ko jëlee.
Kon Siteu bi du Siteu bee.
Salaatu Siteu bi fa laa ko jëlee.
Ah, macha
Waaw, boobu boo ko bëggee gëstu dëgg, dama si xasiday Serigne Touba di nga ko gis.
Allah.
Jëlee ma koy Siteu de, xasiday Serigne Touba la nekk, moo tax Siteu bi garaaw.
Ah, merci beaucoup.
Waaw.
Kon Siteu lay tëjee?
Waaw, di wax xam nga tawfeex rek, di leen ñaanal. Waaw, Buzz Buzz Actu 221, di leen ñaanal jàmm si yéen, di leen ñaanal seen site bi yàlla nekk ay Cité Sud.
Buzz Actu 221. Amiin yaa rabbi.
Di la ñaanal yow maman sa atelier bi yàlla na dem ba nekk ay atelier atelier. Di nuyu sa caméraman yëpp. Di leen wax nag kontaan naa. Di leen wax affaire yi fi lay xoyam xoyamee, fi lay tàggee, fi lay lépp di leeree.
Mbir mi Rio la.
Yaa ma gën a xam. Di wax Rio seul si kaw sa kanam, incha Allah Rio la ñu dem. Donc ñun Fass lañ dëkk nag.
Oh, merci beaucoup Siteu.
Jaajëf.
Tey nag ñu ñëw rek ànd ceeg mbër mu mag a mag bi, rawatina ki nga xam ne tey jii déplacé fi nga xam ne moom mooy diwaanu Rufisque ba seet si ki nga xam ne mooy Siteu. Comme ni ñu koy waxee rek, comme ni ko naan maman rek, Siteu ndeysaan ma am lu ndaw rek loo xam ne dama koy wax ci moom. Xale la, bëgg na lu muy def, macha Allah. Te gis nañ ne tey jii ci lépp li nga xam ne rek làmb si pour làmb la, tey jii moom moo ci moo tax ñu ñëwaat ki nga xam ne mooy autorité yi nga xam ne tey jii nii ñu jàppaat ci bu baax a baax, parce que tey jii moom suñuy génn ba jox ko ba drapeau Rufisque tey moom koy génnee, kon nag dañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Siteu, ñu ngi leen ko kontaan nañu bu